Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di amaat mbégte ak kontante, di leen ziarewaat. Ñi ngi Ndar rek ba tey, sant Serigne Saliou. Xam nga Ndar nag dafa neex moom, ba léegi ñi ngi fi. Ah, Ahmadou Gueye 50 woo ñu fi di sant Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, mu yemook la 5 septembre. Kii nag mooy Alaaji Mbay. Xam ngeen Alaaji Mbay, ndaanaan international, kenn du leen ko présenté, taalibe Serigne Fallou Mbacké mi nga xam ne ca baayam la woon ba wàcc ci ñoom. Loolu moom ñun ñi dëkk Touba xam nañ ko. Alaaji, tey ngeen ñëw sant Serigne Saliou, Ahmadou Gueye 50, seen nit ku baax, woote ko fii ci Ndar.
Waaw, jërëjëf sama waa ji, kontaan naa lool. Boo ma laajee kaddu yi nga may laaj, sama xol sedd na ci, danaa ci sawar, ndax Amadou Gueye 50 du ma ne jaxasoowun, parce que jaxasoo nan, mais bin xamante yàggut, waaye giñ naa ko Serigne Fall, li ma gis ci moom néew na nga gis ci ku Yàlla dénk dara, ku man dara. Parce que bi ma njëkkee dem ci restaurant ba, man ñu ne ma kii mooy restaurant bi, kii moo ko moom, dama ne leen déedéet, ndax oyof gum oyof, baax, yaatu, ndax weeru kooru lëmm nga ne koor gi ndoguli gratuit laa koy def.
Waaw, noonu lay def.
Loolu dafa yombut. Te restaurant boo xamante si ni la fa maanaam gën gaa seer 5000 la tàmbalee, nga def ko gratuit ngir jëmmi Serigne Touba. Waaye Serigne Touba moom, ku ko lebal ku ni dana la fay. Moom ñemewut bor, dafa am lum fay, dafa am fay. Serigne Touba mënuñu koo fay, ndax ku am jàmm rek, ku nangoo ko bañ, Serigne Touba moo la ko may. Na ñëpp nangu loolu. Kii nga xam ne moom lay sant nag muy Serigne Saliou. Serigne Saliou moom, bu ñu doon wax ci moom fii ba suba du jeex, ndax lim fi dundam gi fi nekk lépp lépp, jaami Yàlla yee ko fi bàyyi. Barke Serigne Touba Mbacke, ndax moo ko wax ci làmmiñam. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal, dolli ay leeram, taas nu ci barkeem. Ndax man li tax ma déplacé woo Touba ñëw, ñaar rakk yi xam nga ren woote wuñ ko. Waaye ginnaaw fi da ko woote ni day sant Serigne Saliou, yëgal ma ko, su ma doon soox sax danaa ñëw. Seen télé bii nag, ñu ngi ñaan ci barke Serigne Touba Mbacke mu dem ba nekk ay télé télé télé, ndax yéen ñi nga xam ne yéen a yor wàllu organisation ba yëpp, ab yar lan xam ci yéen ak ay teggin, ku ngeen gis jox ko wàcc waayam. Ndax yow bi ma ñëwee rek maa njëkk a fekk fi ma toog nuyu ma, loolu rëy ci man trop, te man nga maa xeeb te xeeboo ma, waaye xam nga ne ñoo dëkk Touba te leen bokk mënuñu ko séddoo, muy Serigne Touba. Maa ngi ñaan ci barke Serigne Touba yak sa gaay yi fi àndal yépp, balaa déwén daal ngeen yokk ba yëg ne yokku yéen.
Alaaji, fan yële ñu gis la ci sa oto, ngay diglu sa waay woykat bi.
Waaw.
Wally Seck.
Kooku moom Yàlla mën a
ba jooy. Invité na la fi sa këram.
Kooku moom wax dëgg Yàlla, bay boo ma jéggalu jéggulooti suñu borom sax laay wax, mais su ko ñàkk a déglu.
Déedéet.
Yii mënut a ñàkk, ndax way bu aw bësa ndumbeeg daam boobu moom. Boobu moom sëñ bi.
Beneen affaire.
Ma yoroon lu ma ko teral danaa ko ci teral de. Waaye nag maa ngi koy ñaanal. Wally sax mooy ñaanal boppam, ndax sëñ Fallu ma wax ci làmmiñam ne kuy def lu baax jërul ñaanal. Mooy ñaanal boppam, te Wally mi ngi def lu baax ci jaami Yàlla yi, ndax tabaski gi rek lim ciy joxe ci ay ambulok ak i xar kenn xamul nu mu toll. Te am nañu ko ëppale fop jiitu ko ci aar bi te defuñu ko. Man nag moom mënuma koo fay. Ndax
Gis ko mu reconnaissant bi mu gisee loolu rek, automatiquement da laa woo.
Maa woo ma ñëw, ndax fu ni jooytu naa ko fa, fu ni, waaye bi mu ko see li gën a neex nag moom mujj soxla moom di ma wër. Woolu ma, nga xam ne dan maa woo ni ma ban bis nga bëgg a ñëw, ma tànnal sama bopp dimanche. Nga xam ne keroog ba ma demee dama doon yaawee ko jéem a teengal, te gis ko dong laa bëggoon ak loo ma, waaye nag moom itam mënuma koo fay. Wally moom maanaam bëgg ku bëgg nit ñi bëgg moom koy bu nangu ko, ndax man rek dañ nit ñi dañ cee doxee bëgg ma. Parce que policier ak gendarme yeeg ku ni ku ma arrêté laajatu may pièce. Sama numéro ngay soxla di ko xaw man rek man, te lépp ginnaaw Yàlla mooma.
Ñoo ngi koy léegi mu nekk sa woykat. Gis nañ ko la fi nga topp ko fi ba Gàmbi.
Ba dem naa Gàmbi, dem naa Fuuta.
Fuuta, waaw.
Ziguinchor jële tax demuma, sama oto daa panoon moo tax demuma. Fu mu ne dinaa ko fekk bu soob bu sama oto bi nangoo tàkk de. Ma embrayage mu dugg am première, deuxième, cinquième, danaa ko fa fekk.
Ñu gis ko fan yi coow li bari ci moom, muy sa waay di sa nit. Gis nañ fan yee passé ku mel ni Moget, kàddu yi mu génne, muy kàddu yi doy waar. Waaw, ñu wax asa ku nekk ak sa déggin. Loolu yéen ñi jege Wally, nu ngeen ko dundee?
Loolu moom ni ñu koy dunde mooy maanaam àddina sax laay wax, nit ñi damaa yaakaar ni liñ bëgg mooy ku torox wala ku yor baatu di yalwaan, waaye fii ñi ngi gis nit di avancé wala muy am ay teraanga rek, faaw moom baat yu ñaaw yéen koy sànni. Waaye nag li ma koy dénk moom, ndax sëñ Tuubaa la yaakaar, bëgg maam Seera Faal, nay jéggale. Jéggale googu moo koy yokk ay daraja, moo ko fi moo koy aar. Lu ko mbaay man di wax na ko jéggal. Lii daal laa koy conseillé. Ñiy wax nag ñoo moo gën moom daa amul xel di wax, waaye moom Bëgguma wax ci moom sax parce que bëggumay wax ci nit. Waaye moom su amoon xel wala moom kenn koy conseillé, wërta yëkkati lu ñaaw di ko teg ci deru kenn, parce que moom kenn xamul lu muy dund. Kenn xamu ko boo bëggee dégg-dëgg. Waaw, kenn xamul lu muy dund. Waaw, parce que Wally tiitaru wut, wane wut, puukare wut. Li mu yor ci jaam Yàlla yi la koy def, nekkul di wane woo ko tiitaroo ko di wan ni nii laa mel. Lu mu def ci sutura la ko def. Kon nag moo gën warta yëkkati yenn baat di ko teg ci moom. Ba moon ay conseil di ko def. Waaye yaakaar naa dootu ko defati de. Ndax lii ñu ko yëg lépp dara jëru ko ci àddina, li muy dégg lépp lépp. Man moom su doon may moo get moom bu ma xaruwut tamit danaa dem fa fu ma kenn du gisati ba Yàlla moom ma fa ñu suul ma fa. Ndax am na yoo xam ne looloo ko gën, gàddaay moo koy may, gàddaay rek moo la ci mën a tax a génn. Nan bàyyi yooyu sëñ bi. Nit ki ne ci yoonam di dem di def lu baax nga di ko sànni xeer, di ko wax baat yoo xamante si te am na baat yoo xamante si képp ku ko wax nit te doonu ko di ngeen ko la yomal xëyam. Barke Sëriñ Fallu Mbàkke. Muy xeeti tam nit ak di wax nit naan ñaari tur yi ak nangam nangam, boo ko waxee nit te nekkul ci moom di ngeen ko la yomal xëyame. Sénégal dëkkub jàmm la. Ndax ki nga xam ni mooy Serigne Touba Xaadim Rasul, tubaab yii bu ko neexoon di fayantoog ñoom te dee na jéggal, jéggal la leen def jéggal, te bu ko neexoon fayantoog ñoom te dee na jéggal, mais na leen jéggal rek te bàyyi leen ak Yàlla. Waaw, ñoo ngi koy ñaanal nag Yàlla guddal aw fanam te wéral ko, mu sut waajur aw fan te dese barke ba ak ñi ki ànd ak moom ñëpp ak képp ku ko yéene jàmm ci barke Serigne Touba.
Yow boo ñëwee Dakar dañuy gën a yaatal.
Waaw, mu ñëwee Dakar la yow.
BG TV sa kër la.
BG TV moom fu mu ne ci Dakar?
Mi ngi Ouest Foire.
Jeex na, mu ñëwee Dakar dinaa fa ñëw bu soobee Yàlla. Da nga ma yónnee sa WhatsApp rek.
Amul jafe-jafe.
Amul benn problème, jërëjëf.
Ay ca mbokk yi, Alaaji Mbaye, ah l'ami de Wally Seck, Pao Wally moom moo jiite président Pao Wally Seck yi, Alaaji Mbaye.
Xam nga nag fi ne nii Wally moom ba ma am daa ma yitte joo xamante si nii du ma ko wax ci télé bi. Daa bëgg a jàkkaarloo mu toog ma dégg ko, ndax man déggatuma Alaaji Mbay. Te sama baay ba muy rey xar ma Alaaji Mbay la tuf la ci sama nopp bii léegi te dégg Pa Wally. Maaraay sax waa kër sëñ Fallu yi Pa Wally la may wooye. Loolu nag laa bëgg Pa Wally jooju nag mu def ci lu wér a wér loo xamante si nit ñi dañuy teg seen bët. Nga xam ni waaw, loolu moom dama bëgg mu defal ma lu wér lu ne fang loo xam ne pa waaw ka ñu xam ne Pa Wally ji moom jar na ko. Waaw, loolu moom laa bëgg. Waaw, loolu moom na ko dégg. Baax na, jërëjëf.
Ayca mbokk yi, kon ba tey rek ñi ngi ci cant Serigne Saliou gi ci kanam.